Joko Events, une agence de communication et de publicité. SAS Creative Design, votre créateur de design 100% infographie. Kaisolu, votre boutique 100% mode, vous présente votre sketch Kor Jantal Pa.
Yaay buur bi tax ñu jaamu di sàkku ci yow ay ñaan. Wan nga ñu yoon wi, wax nga ñu lépp ci sa biir Alxuraan. Ku nekk ci ñun waajal la. Yaay buur bi tax ñu jaamu di sàkku ci yow ay ñaan. Wan nga ñu yoon wi, wax nga ñu lépp.
Allo. Ooy, ngir Yàlla gént bi xujja, waxoon naa la bu ma woo yow it. Nga ni sama jabar a ngi ci biir. Fan? Yow yaa ngi indi problème yow it sama jabar. Waaw, maa ngi ñëw. Waaw, maa ngi ñëw. Xujja daa neexut a bàyyi. Bi daa mool. Kii tëj sama kanam. Kii, Xadi, Xadi, kaay. Maa ngi dem hôpital. Waaw, sama xarit bi Ahmed Diop, doom jee jur, jabar jee juddu jur ñetti seex. Moom laay bindal di toqantal.
Waaw, kon Waaw.
ma dem te ñëw.
Yaay buur bi tax ñu jaamu di sàkku ci yow ay ñaan. Wan nga ñu yoon wi, wax nga ñu lépp ci sa biir Alxuraan. Ku nekk ci ñun waajal la weer wu sell mi.
Kii moom ñëwagul ba tey. Max mu nekk këram di ma jéem a jaay wax ju bari. Tiim jabaram jooju rek xamatul lu ko të. Buñ nekkee ci dëkk bi di doxaan te boo leen fekkee seen kër yi ñu mel ne ay xaru yar. Waaye fii laa koy xaar ba mu ñëw, lépp dina leer. Man kenn du ma yeb ñaari yoon. Xool ko muy wëgër wëgër rek, grand mbubbam bu rëy te oos.
Lan la?
Xanaa balaa nga ne ma lan la nga nuyu ma ba Maaleykum salaam.
Waaw, salaamaaleykum, lan la?
Yow rek leen. Yow balaa maa dee nga ne dangay mer sa kanam gu ndaw. Yow xaw ma dang maa yeb, xaw ma dang maa miin. Yeboo ma ñaari yoon nag. Xam nga lu ma bëgg nga xam ko. Xaw ma sa jabar jooyu lu muy def ak li xam yu rëy yooyu di mel ne ko lox xorom.
Waaw.
Ma wax nga taxaw ci kanamam di am looy wax.
Waaw.
Yow man dang maa yeb. Xam nga lu ma bëgg mu leer.
Waaw.
Sama diggante ak yow intéressé na la wala intéressé wu la? Bu la intéressé wul nga wax ma lu leer nañ, ndax man kenn du ma këll-këllee. Foofu rek nag laa yem ak yow te bëgguma benn coow nag.
Xam nga lan la, Xuja? Xam nga lan la? Man du ma la gis di la minimiser ci kanamu sama pata bee. Ke laa doon bañ mu sib rek. Ke laa doon bañ mu sib, mais xam nga ne man bu dee bëgg rek, li nga mën ci man kee mënu ko ci man.
Bal sa bal bu ñu waxee rek nga ne da ngay mer.
Yow man ngay raxasloo ay boolu mbaxal yow.
Noonu laa mën a réagir, mën naa laa, noonu laa mën a réagir. Boo raxasul boolu mbaxal suba ma ba moytuwul dina ma raxas boolu mbaxal kër ga.
Raxasloo boolu mbaxal. Boo ñàkkee fayda mbaa nga ragal sa jabar ba mu lay raxasloo boolu Nekku ma.
De ragal ma ko. Stratégie bu ma bëggoon a teg la léegi pour xanaa moom dafa mooy sax parce que maa ko dàqoon ne ko demal. Léegi mu demee seen dëkk dafa jékki-jékki rek ma gis ko, xaw ma woon sax kañ la ñëw. Wallaahi dafa jékki-jékki rek ma gis ko, tax nga man faaleetuma ko, man 10 ans yi nii faalewu ma ko, xaw ma sax si fu muy kiiwee. Man xam nga ne nag yow it du ma la gis di la jëndee keneen.
Ma ne la man wax ju bëri ji dama koo mënut laa la wax. Wax ju bëri ji dama koo mënut, damaa bëgg nga teg ma sama place.
Waaw, teg naa la fa.
Boo ko mënut nga xam nooy def, nga dem sa morom ñëw. Gis nga bato dem bato costé ba ma wanoon ginnaaw léegi sa morom fekk ma.
Waa déglu rek.
Kon nag danga may mën a respecté.
Ilaha illallah.
Foofu rek nag laa yem ak yow, bëgguma benn coow.
mukk Mukk loolu xalaatuma ko. Xa wuy ma, dimbali ma rek ngir Yàlla, dimbali ma, maa la tooñ.
Yow kay li wa tax déggatuma la. Sa jabar dafa ñëw nga.
Nag yow it.
En tout cas daal li ma bëgg mooy nga réglé ko.
Salaamaaleykum.
Bëgguma benn coow.
Père, maa ngi lay ziar.
Waaw boy.
Ci loo nekk, Ndeye?
Waaw Abou.
Waa naka koor gi?
Ça va, koor gaa ngi nii rek.
Père, naka yi tey? Ak koor gi?
Sama jarbaat la.
Ki ñu fekk fii nii.
Ah, sa jarbaat la.
Waaw.
Ndeye.
Waaw, sama jarbaat. Booy, na nga def?
Ça va, maa ngi sant.
Gëj naa la gis de.
Maa ngi fii rek.
Ça va?
Ça va bien.
Waaw. Boy, ça va?
Ça va, ça va.
Waaw, maa ngi dem. Après bu sa yaay ñëwee nga wax ko après lu mu waxoon yëpp rek dem naa waay.
Yow foo jëm? Doo toog. Waa kii egsiwul ci biir sax bi, kii lu muy daw?
Ndeye, ça va?
Ça va bien Abou.
Alhamdulilah, naka yi tey?
Ñi de yaa ngi rek.
Ah, fii ma fekk fi moom ni mu demee noonu?
Kii dafay jaaroon nii rek, yaa ma gën a xam di ma seet si. Ama paa yi moom, man wax dëgg Yàlla xaritu paa yi laa, dañ maa bëgg te Yàlla tax.
Ah Ndeye. Yow yaakaar naa ne Marie sa wëllëre la.
Waaw, loolu la Yàlla
Su ma la xamee grâce à Marie. Nag dëgg fa Yàlla, bu gisee lu tax ma xamante yow jaadu fii di jàmm sant moom ba fekk sama paa bi. Paa bi tamit umpale woo diggante mag papay Marie. Xam nga ne xarit lañ. Moo amee nag lenn lu ma lay wax. Xale nga, avenir mu ngi sa kanam. Ñii lu ñuy dox dox nañ ko ba pare. Ñii ay magum jëmm lañ, am nañ seen jabar, uf nañ seen lii. Yow nag amugoo dara. Kon nag sa avenir yaa ko mën a defar, nga bàyyi paa yi. Len nag laa am lu lay wax. Seetal sa diggante ak Marie, nga sàmm kóllëre kii papam ak papay Marie ay xarit lañ. Yow am na ni ngay doxalee fii nii tamit, xam nga mën nga ci ñaaw, sa xale nga, macha Allah, boo toogee danga gis ku la bëgg. Nga bàyyi paa yi, ñii dox nañ ñuy dox ba pare. Ñii tax nañ seen carrière, ñii dañoo dox li ñuy dox, ñii instant ay bëy yu màgget lañ, jigéen rek la ñuy gis. Yow nag yow yaa mën a xool nga defar sa avenir, moo gën li ngay def nii.
Pourtant Abou, li ngay xalaat ak li am sax bokkul. Peut-être dafay jaar nii rek romb ma taxaw mu nuyu ma. Mais li nga fi li nga wax dinaa ci bàyyi xel.
Waaw, man daal l'essentiel borom xel lañ, ñun dañuy xam nañ ni réagir baax. Kii fan laa doon nijaayam? Fan sama la doon sama nijaay moom paa bi?
Ah, laaj naa la ko.
Ah.
Laaj naa la ko.
Waaw, kon nag lu tax mu wax loolu, ñun xam nañ lan la. L'essentiel Ndeye, loolu laa am lu may wax ak yow, parce que lii Marie bu ko yëgee du rafet. Naa si am na yoo xam te ni yow yaa ko war a bàyyi nag. Man nag dama la doom fii, ma ne xaaral ma fekk fi action bi, ma ne kon xaaral ma développé.
Nuyoo bi rafet na.
Waaw, dëgg loolu rek daal.
Boo demee boo gisee Marie nga nuyul ma ko.
Waaw, bu la laajtee naa ko Waaw, baax.
gëj naa koo gis. Aha, merci beaucoup. Soof ba bëgg a dee, boo amee conseil boo joxe nga téye ko. Nekk ci dëkk bi di yappar yappar rek, buntu kër bu ne nga fëgg ko, ma ne nga dem toog.